Ne le 8 su waxul woon dara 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 lu dul toog tàccu rek, ñu doon wax dinañ ko ni nga tàccoo baaxul, parce que dafa am lu ñu doon.
Xam nga nag eggaguñu foofu aussi.
Ah.
Xam nga eggaguñ ci nit tàccu rek ñu ne ko kaay.
Mais Mame Diarra Fam ma doon ma doomam ne ba mu nekkee Italie dafa bëgg a gis Barthélémy Dias, moom la sopp, dafa bëgg mu yóbbu ko fa. Mame Diarra dem kër Barthélémy, xam nga ni kër Barthélémy du woon marché ba, ñu daal di ko ni keppet jàpp ko foofu. Waaye ñun man la nee naa la Sénégal yëpp ak ci sursis.
D'accord.
Yow kay del wax rek li neex kilifa gi.
Waaw, mais da nga wax dañu war a vraiment décourager méthode yu mel noonu.
Waaw.
Méthode yi nga xam ni dafay jël arme wala nangam.
Waaw.
D'accord naa ci loolu, mais dañu war a décourager aussi. Dañu war a waruñu encourager aussi opposition boo xam ni toujours dafay jóg pour wax leen kaa leen dem résister, woo ay nit ci loolu. Loolu aussi waruñu ko encourager.
Pape, mbaa yëg nga ni opposition or la ci démocratie. Gis nga am na loo xam ne bu opposition amul fii muy def comme pays dictateur yi, économie réew mi ci boppam lay jàpp, parce que loolu dafa bokk ci indicateurs yi. Ñun bu ñu doon jaay Sénégal du temps de Wade, dañ daan wax une presse libre, une société civile en état de veille et d'alerte, une démocratie réelle boo xam ne opposition bi day am droit de marche, opposition bi day am droit de manifester. Loolu ci indicateurs yi ci réew mi pour suñu partenaire au développement.
Dara changé wu ci.
Bokk ci.
Dara changé wu.
Changé Sénégal gii. Sénégal gii.
La wax ma lu ci changé ci loolu.
Xanaa ni opposition dootu fi marché di jàpp ay opposants, ay député en session, di leen jàpp di leen tëj guleet guleet, ay député en session yoo xam ne dañuy jalgati seen yoon, jàpp leen en flagrant délit. Bu ñu duggee ba ñu leen niip ba téye leen ci loxo, daal di leen kidnappé, daal di leen defal instruction.
Waaw.
Mooy Cheikh Abdou mu nekk ku gëm Yàlla nag. Waaye Pape, dama bëggoon nga may ma foofu ma demandé président Macky Sall. Man mësuma ko demandé dara, ñëpp féetale woon nañ ma ak moom, waaye dama koy ñaan tey ni ko Cheikh Abdou fee mu nekk, man tey demoon naa fa, fee mu nekk du place am. Te Macky bu dee
Kon ci Yewwi yow rek yaa fa dem seeti ko.
Bu dee ne waaye Yewwi dañ koy seeti Ousmane Sonko, dañ ne duñ ko jox autorisation.
Non, waaye Yewwi ñan? Dama ni waaye Yewwi.
Man dama jox exemple Ousmane Sonko rek, dañu bañ ne duñ ko jox autorisation. Ku joxul autorisation nooy seeti ji? Man dem naa fa. Te nag bul ni ma yow rek. Wax nga ma ko ñaari yoon.
Waaw.
Ñun kenn ku ci nekk fu mu taxaw taxawal na fa ñëpp. Te Cheikh Abdou noonu la ko jàppee. Gis nga.
Mais yaakaaruloo ni loolu yéex na seen tànk yi dem seeti ko?
Non, yéexul.
Parce que moom ci boppam ñaawlu na ko ah.
Non, ñaawluwul dara.
Si, ñaawlu na ko.
Cheikh Abdou ñaawluwul dara, dañ koy waxal, waxul dara. Man maa dem, maa toog, maa wax ak moom, mais fee mu nekk du place am. Fee mu nekk bàyyam jiwul président Macky Sall loolu, parce que dañu am jaar-jaar, dafa am fu mu jaar ak Macky ci Ci teraanga.
Wax ji mu wax nag, wax ji. Wax ji.
Wax ji nee na moom jëlewu ko woon noonu. Man wax na ma loolu, nee na jëlewu ko woon noonu. Su ko jëlee woon noonu, ñun ñoo jëkk offusqué wu. Moom nee na jëlewu ko woon noonu. Commentaire dafa libre, mais moom jëlewu ko woon noonu. Waaye lu mu ci mënti doon.
Waaye ëpp na wax ji.
Lu mu ci mënti doon.
Waaye ëpp na wax ji.
Bu dee wax ji niñ ko waxee.
Waaw.
Noonu ñu ko ngeen ko jële, loolu la kenn d'accord ci. Mais su toogee moom ni waxewu ko noonu, dañ ko war a jàppal loolu. Waay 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 waay, président dafa am benn nit bu ko doon saaga. Man Aïda Mbodj de opposante la, mais nanguwuma woon a dégg yooyu saaga, nanguwuma ko woon a dégg ngir ñaar. Moo di président Macky Sall, man dama xam yaayam, muy nit ku baax, di nit koo xam ne mérité wul kenn di ko wax dara. Ñaareel ba, président wu Sénégal la, te ñun Sénégal lañ dëkk, dëkkuñu ci beneen dëkk.
Mais kii nag institution bi la waxal. ba tudd Palais ba.
Dama lay wax.
Kii Institution bi la waxal ba tudd palais ba.
Dama lay wax. Dama lay wax. Ñetteel ba, am na wax ju ñaaw joo xam ne doo nangu ñu teg ko ci kenn ndax bëggoo ñu teg la ko. Loolu moo taxoon kooku ko doon saaga, man mënuma ko woon a déglu. Segum baal na ko ba ay partisans am naan président day nit ku mën a capable de dépassement. Te lii nga xam ne wax nañ ko, boo waxee ñu ni juge mënu ci dara, dara mënu ci dara, moom la ñu tooñ, moom ma ñu tooñ comme mën naa baal ka ko doon saaga, mu di ko dégg, mu naqari ko soxnaam, naqari soxnaam. Waay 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 waay, na baal kii. Keroog ba ñuy déposer rapport inondation yi, lëng na ko ne ko kii sama xarit la, na fàttali ko xaritoo boobu. Man de mosuma ko ñaan dara, mais bii yoon Dinaa ko wax ni ko na bàyyi Cheikh Abdou mu dellu këram, parce que fee mu nekk du place am.
D'accord, léegi déglu nañ ko ci fond bi. Yaakaar naa loolu mi ngi am, ñu ngi njort suba.
Suba, waaw.
Incha Allah la ñu njort ne mën nañ koo déglu ci fond bi.
Nag ko déglu mu bàyyi
Bu ñu ko dégloo ci fond bi, moom dina mën a demander liberté provisoire.
Bu boobaa nañ ko ko accordé.
Mën nañu am yaakaar ci loolu.
Nañ ko ko accordé.
D'accord.
Moo gën.
Ok, su ko defee ngeen daal di dem ci seen campagne.
Waaw.
Dem ci seen ay élection.
Gagné ko.
Élection yu ngeen jàpp ne dañ koy gagné.
Dañ koy gagné.
D'accord.
Moom la ñuy wuti.
Ok.
Dama ne la new ma la ñu ñoo koy gagné, gañaa ngi ci loxo Yàlla. Mais ñun moom la ñuy wuti, mooy suñu objectif te ñu ngi ci. Lu nekk nag ñu ngi koy wax, lu nekk ñu ngi ñu koy sosal. Diw dem na, diw bàyyi na, diw def na lu nekk. Léegi bi ñuy.
Ba ci maire Bambey bi, dégg nañ ko que président recevoir na ko.
Waaw, mais defe naa defagul déclaration ci yow.
Non, dégguma ko.
Déggoo déclaration. Kon nag ñemeegul trahison, ñemeegul trahison, mais nag dafa am lu ko faloon.
Dégguma ko.
Xam nga, dégg naa ñuy wax tey ci suba fii ci seen télé, ñuy wax naan ay liste yoo xam ne ñoom kenn xamu leen. Yewwi Askan Wi moom mooy campagnal boppam. Maire boobu noonu ngay wax, bañ koy fal rakkam lañ ko doon jaawaleel, kenn xamu ko, mais Yewwi Askan Wi ko yóbbu fa mu nekk. Te loolu dafa mënoon na metti, mais ñun dañ ko jàpp ak philosophie. Xam nga lu tax Pape ñu jàpp ko ak philosophie? Moo di ñun bu ñu nekk ci ligne de départ bi, mooy deuxième fois président Macky Sall di ko def. Bu ñuy dem ci ligne de départ day am candidat. 2014 amoon na candidat, dañ ko gagné malgré pouvoiru xaalisam. Bii yoon 2022 am na candidat, dañ ko gagné malgré pouvoiru xaalisam. Loolu du sax, loolu du ndimbalu suñu borom. Moom mooy président bi, moom moo fa indi des centaines de milliards de millions. Donc su fekkee ne dañ koy gagné, mujj leen rek moo koy mujj dese, il est réduit ak jaare ca gannaaw, seet nu muy couloir maire bi jox ko xaalis pour mu ànd ak moom. Amul lu ko neex. Bu sañoon bu ñu demandoo ci ligne de départ bi
Pourquoi mënoo jàpp ni maire bi tam war na gis ni war na am liberté?
Diggante ki moom.
Waaw. gis ni War na mën a ànd li mu bëgg pour Bambey, ànd ak président de la République moo koy gën a yombal.
Diggante ki moom. Déedéet, li mu bëgg pour Bambey du noonu la koy amee. Man biñ ma defee maire, diggante 2012 ak 2014, li ma liggéey ci Bambey kenn mësu ko fa liggéey, te ci opposition laa nekkoon. Xanaa yow da ngaa jubul, xanaa da ngaa jëlul xaalis biir dëkk bi am nga def ko ca, xanaa da ngaa bëgg. Problème bi moo di dañ ni ku farak président Macky Sall lu la neex mën nga koo lekk, ku farak Macky, président Macky Sall mën ngaa détourner lu la neex te dara du la ci fekk. Xëy na couverture boobu la amul ci opposition bi te bëgg ko, moom la nit ñi di wuti ci moom de. Loo ci mën di dégg nag, ñii di dem ñëpp loolu la ñuy wuti ci moom. Parce que bokkul, parce que dégg naa l'autre jour ñuy comparer ku jóge ca moom ñëw ci ku jege.
D'accord.
Ak ku jóge ca moom ci ku jegi dem ca moom. Ñooñu refuge la ñuy wuti.
Voilà. Honorable, soo xoolee war nga xam ni point bu ñu fi yëkkati rek daanaka émission la. Par exemple lu mel ni xeetu wax waxeet bi ngeen def. Loolu émission bu dul jeex la. Bu ñu dem ci élection yi.
Defuñu benn wax Defuñu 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 benn wax waxeet.
Mujj gi dañuy dem ci élection yi. Loolu kenn mësu ko dégg. C'est-à-dire Non, honorable, loolu ak assumer ko rek.
Déedéet, du ma ko assumer.
Doo assumer ni waxoon ngeen du mais waxoon ngeen du ngeen dem ci élection yi, non?
Déedéet. Dañu ne.
Waaw.
Liste bii kenn mënu ko demee élection ndax dafa mësul am.
Non. Élection du fi am nga la ñu wax.
Mais lu mësul Lu mësul am.
Élection du fi am.
Mais suñu droit la.
suñu liste ñun Yewwi Suñu liste nationale bu demul ba élection du fi am.
Suñu droit la. Suñu droit la, ñu ne nañ ñu rétablir, suñu rétablir.
Mais kenn rétablir leen, mais kenn rétablir leen.
Waaw.
Mais yéen a ngi dem.
Mais ki ñu rétablir lan la utiliser? Ngànnaay. Léegi ñu mu jël suñu doom di rey.
Ok.
Mais dañuy relever responsabilité boobu nga xam ne da koy topp ba ilaa yow mi diin.
Après ngeen dem ci élection yi.
Bañ a dem. Bañ a dem.
Mais xam nga fi ngeen mujjee, bu ngeen fi njëkkee woon kenn du dee.
Déedéet.
Fii ngeen mujjee.
C'est-à-dire Ma ne Ña dee.
Fii ngeen mujjee. Bu ngeen fa njëkkee woon. Mais kenn du dee.
Ña dee ka leen rey ñëwul woon yore fetal ne bu ngeen deful li damay rey.
D'accord.
Xam nañ ne capable na ko de.